Fekk néegi mbaaw meng meng yoo figee.
Borom Bawol Production, xaritu amateur yi, le roi du stadium Iba Mar Diop, Assane Ndiaye mi nga xam ne saa yu xewlee amateur yi kontaan, ki nga xam ne dootul xëccoo kenn stadium Iba Mar, moo woote le dimanche 22 mai ci stadium bi. Ma ne kon gars yi, xàlle leen, borom stade bi ñëw na, mu ñëw ci troisième édition drapeau Bassirou Ka, responsable politique APR bi fare ci commune bu Tivaouane Peulh, nga xam ne li ko dale ci ñàkku rab Tivaouane Peulh wala département bu Kër Massar yépp xam nañu njariñam, muy borom mouvement BAS, muy directeur général Touba Madinatul Njurub immobilier, muy borom terrain yi, borom social yi, doomu Tivaouane Peulh bi, taalibe Serigne Sali bi, doomu Tivaouane Peulh bi nga xam ne faj aajo moo ci gën a gaaw, moom la Assane Ndiaye fas yéene delloo njukkal le 22 mai ci Iba Mar. Grand combat mu indil ñu Youssou Ndour bi école de lutte Balla Gaye, mu fas yéene jàkkaarloog Mbaye Diouf bu Bawol, muy combat jeunesse ak expérience, muy combat bi amateur yépp di xaar. Deuxième grand combat mooy dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak Boy Sey numéro 2 bu Kër Massar, muy première édition drapeau Las Badiane, président mouvement jëm kanam, ki mën a làng ak mag ñi, def ak ndaw ñi, jëmm ji nga xam ne génération bu mu dem nga ne ca la bokk, nekk doom ju Grand Yoff di tiitaro. Troisième grand combat mu ne diggante góor gi étudiant ak carrière lay doon, muy drapeau grand marabout Sa Touba, doomu ndeyu Modou Xariñ Lo, muy sëriñ bi nga xam ne ku mu àndal nga doon roi, ku boof ci keppaaram jariñu mu.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, nuyu leen bu baax a baax ak mbégte ak contentement jano génn chaque jour. Waaye lii gën a neex mooy leen jukkil li gën a fës ci xibaaru làmb. Laataa loolu nag damay nuyu ki ma feggool, daal di koy xool naka la fanaanee. Mbay, nuyu naa la.
Daal di may xool, ma daal di lay xool, man tamit ma xool naka nga fanaane, mbaa am nga jàmm. Soo ma nuyoo ma fay la, nuyu suñu mbokk yépp yi nga xamante ni bii ñu ngi ñuy seetaan fii ci Leewtoo TV, ñaanal leen bu baax a baax jàmm ak salaam. Mais tey dangaa yeewu rek mel ni ku jógee Ukraine.
Ukraine ca guerre ga.
Ukraine ca guerre ba.
Mbay nag ñaanaloo ma jàmm.
Tey moom maye woo dara.
Yow moom du ma la may dara.
Waaw, man moom temps yi moom Mayoo ma dara.
Jurbel nga dëkk, man Dakar. Te ñun ñaar compétition bi gis nga nu mu mel.
Waaw.
Mënu ma laa may dara.
Moo taxit temps yi moom yaa ngi ma marqué. Marquage à la kilo ma def.
Ala kilo Mansour, yow boo duggee bul faral kenn. Ay ca noonu laay def ne saraax ci journal suñu làmb. Moom nag ba mu xëyee ci xëtam bu njëkk la mu xëyee waa di Lac de Guiers Ama Baldé, un autre combat jànk sa desin, Mbaye Babacar.
Mu ne beneen combat jànk ba nga xamante ne bii amateur yu bëree bëri ñu ngi koy xaar, mën na taxaw ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne bii moom mooy le penseur de Waalo, ñu naan ko Lac de Guiers numéro 2. Ndax coow li bari na fan yi trop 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 trop. Kii nee na ko bokkuñu dara, kii nee na ko bëgguma bokk ak yow. Fi toll nii promoteurs yi ñi ngi xëccoo li nga xamante ne bii mooy boobu le combat ngir taxawal ko, ndax ñaari cas yépp nee nañ pare nañu pour jàkkaarloo, pour jëflante.
Ca noonu nag ba coolu ne kur Mbaye Babacar, la famille donne le feu vert, maanaam seen famille ancu nañ ca combat boobu, nangu nañ ko. Ki mel ni Kumba Balde lam ci xam ne nag mooy moom magu Ama Baldé la, nee na Ama Baldé am na bénédiction famille, maanaam ay famille ñaanal nañ ko bu baax a baax. Kii di Gora Ndoye nag mooy nga xam te ne nii mooy association des jeunes amateurs Du Sénégal.
Les jeunes amateurs.
Moom nag la may xam ne nee na combat wala report combat Modou Lo ak Ama Baldé déception la ci ñoom ñaar, Mbaye Babacar.
Ayca, ki nga xamante ne bii moom mooy El Hadj Mbaye ba léegi yëkkati na kàddoom ci boobu les combats. El Hadj Mbaye nag nijaay la ci Ama Baldé, nee na ñoom pare nañu pour jël avance bi pour jàkkaarloo ki nga xamante ne bii moom mooy Lac de Guiers numéro 2. Waaye ki nga xamante ne bii moom mooy Abdou Bakhoum nee na en 2018 combat boobu fay nañ ko ci 80 millions. Mais est-ce que du yokk baar bi?
Cachet bi day
Est-ce que du yéegal niveau bi? Wala da koy téye fa mu ko téye woon? Loolu nag question bu ñuy posé la, Abdou Bakhoum rek moo ci mën a tontu.
Moo ci mën a tontu. Ayca, noonu la ñuy def daal di dugg fi nga xam ne mooy Grand Yoff, fekk fa Zarko. Zarko nag bi daan Baye Mandione, lañ koy xam ne nag mooy ci victoire ba mu am diggante moom Baye Mandione. Zarko moom mu ngi xamle moom la mu bëgg, Mbaye Babacar, nee dafa bëgg a jàpp arène bi daal laan leen A ba Z.
Tabaase leen ñoom ñëpp, loolu la bëgg, maanaam mbër yi nekk ci arène bi yépp, ku ci nekk mu jàkkaarloog yow, jàpp la, bëre ak yow, daan la jël bu rëy. Nee na nag cat ba cat la ko bëgg a def, ceeb ba ma cat.
Ah.
Bàyyiwul dara.
Ëppal na.
Zarko loolu la wax. Nee na nag li xawoon ci biir géew bi digganteem ak ki nga xamante ne bii moom mooy Baye Mandione, coow yu ndaw ya fa amoon, nee na loolu sarmu làmb la. Nee na loolu du dara, digganteem ak Baye Mandione la woon, te ba mu jeexee jeex na. Loolu noonu nekkul la nga xamante ne bii lu muy jàppal Baye Mandione la wala lu ko Baye Mandione war a jàppal. Nee na loolu noonu dafa bokk ci li nga xamante ne bii moom mooy sarmu làmb. Mais nag nee na bëgg na ñu jox ko punkal yi nekk ci làmb ji fi mu toll nii mu jëflante ak ñoom.
Punkali démb ba ma ko jëlee tudd na kenn, nee na Eumeu Sène la bëgg, loo ci xam?
Ah, mi ngi noonu. Nee na tamit Ama Baldé andi bëgg na bëri ak moom.
Eumeu Sène bi mu wax, man loo xam Zarko ñemee Eumeu Sène, yow laa bëgg a xam nga sa point de vue yow.
Li tax mu parce que mais gis nga borom taabal boo gis magasin la bëgg. Borom bitiku mbagg boo gis taabal la bëgg, mi ngi noonu. Te làmb Noonu la, boo xëccee ca kaw, boo amul ca kaw nga am ci digg bi. Bu amul Eumeu Sène tamit mën na am ku jege Eumeu Sène.
Mbaadu soo bëggee étoile bi daal, laajal lune bi.
Mi nga noonu, looloo fi nekk.
Ca noonu nag ki nga xamante nii nag mooy Baye Mandione, moom nag moom mu ngay contester victoire Zarko. La muy wax nag ci journal bi, nee na mu ngi réclamer kiyam victoire, ndaxte adversaire am dafa nduru ni def na quatre appuis ñoom ñaar. Mbay, la nga fa gis?
Nee na dafa bëgg a dugal li ne daanaka sax mën nañu wax ne dugal na recours ci digganteem ak ki nga xamante ne bii moom mooy Zarko. Nee na jax jàpp na ne Zarko, comme ni nga ko waxee sànq, bi mu rëppee jël am na foofu. Nee na nag li mu bëgg moom mooy dugal recours. Manager am bi nga xamante ne bii moo koy ménager moo ko fas yéenee dugal incha allah bu neexee yàlla, wala dugal na ko ba pare sax jamono bii ñuy wax ak yéen. Mais te li Zarko wax sànq ci biir journal bi, bàyyi ma joon tontu na ci. Ndax nee na li xewoon ci biir géew bi, Zarko jéem na koo déstabiliser ci côté bu nekk, saaga na ko ndey, wax na ko lu nekk, mais nee na loolu yëngalu ko woon benn yoon. Mi ngi doon ànd ak li nga xamante ne bii moom mooy tranquillité, mi ngi doon ànd ak dal ba bi arbitre soufflé mu mënoon a jëflante ak ki nga xamante ne bii mooy Zarko.
Zarko rek caay caayu mbër la yor. Ca noonu nag ki nga xamante nii mooy Mo Gates Events ma tëggoon combat boobu ne ñu ne baptême de feu ba Mbaye Babacar réussir na. Moo gën ne du ma ci pare. Combat ba mu bëgg nag mu nekk ci xelam mu intéressé ko mooy diggante Diène Kaïré ak Guy gi, Mbaye Babacar.
Ndax parce que nee na gannaaw le 15 mai ba mu tëggee diggante Zarko ak Baye Mandione mu réussir, amateur yëpp kontaan. Yeneen combat ya ca tegu yëpp neex. Nee na ñoom dañu bëgg a continuer ci lancé bi nga xamante ne bii moom la ñu nekk fi mu toll nii, mooy di tëgg ay combat jànk, di tëgg ay combat yu mag, di tëgg ay combat yu neex. Ba tax na seen bët fi ñu ko teg mooy Diène Kaïré, doomu Papa Boy Kaïré, ak ki nga xamante ne bii mooy gaynde ga nekk fële ca géej waaye ñu naan ko Guy gi.
Guy gi ay ci defet
Guy gi nag dafa jógee ci defet bu metti ba nga xamante ne bii metti na ko digganteem ak Rëg-rëg.
Reug Reug.
Kon buñ ko joxee Diène Kaïré, yaakaar naa war naa wanewaat boppam foofu.
Gaynde mer la fanaanoo.
Gaynde mer la fanaanoo.
Ca noonu nag kii di Balla Diouf si combat bi nga xam te ne mooy dox ci diggante Garga 2 ak Mama Lamine, lam ci xam ne nag Mbaye Babacar nee na 50-50 la.
Ndax nee na ñoom ñaar, li tax mu ne 50-50 la, ñoom ñaar ñëpp dañu xaw a manqué compétition. Ne nag li tax mu wax loolu, combat bi yàgg nañ koo taxawal te ñoom ñaar bëriwuñu ci diggante bi nag. Lu nekk xew na fi, ñi ngi entraîné, ku ci nekk yaa ngi maintien wala yaa ngi renforcer li nga xamante ne bii moom mooy sa doole, waaw wala déet, incha allah jouru làmb ja lay leer bu neexee yàlla. Mais nee na daal moom li mu gis mooy combat bi ku ci nekk 50-50 la, te ku ci nekk am nga possibilité ngir jël ndam li.
Kat deful 50-50 nag di Amadia. Amadia nag choc bi am le 22 te Assane Ndiaye borom Baol production la di koy taxawal. La muy xam ne nag Youssou Ndour a mille chances de battre ki nga xamante ni mooy Abdou Diouf, Mbaye Babacar.
Li tax mu wax loolu, nee na Youssou Ndour moo gën a nekk xale, moo gën a féete ndaw, te yaakaar na doole ji ci moom lay ëppee. Moo tax Amadia loo yëg kàddu yooyu la yëkkati ci biir journal bi. Nee na moom daal jàngatam ci combat boobu lay mooy bu doon joxe favori, ki muy jox favori mooy ki nga xamante ne bii moom mooy Youssou Ndour ci digganteem ak Mbaye Diouf. Mais bu mu fàtte na Mbaye Diouf tamit ndaanaan la, te bëri na ak ndaanaan yu bëri ci làmb ji.
Ca noonu nag combat ba amoon samedi fee ci arène nationale, duel de mi-lourd, ki nga xamante ne mooy Moustique piqué na Angleterre, Mbaye Babacar.
Piqué na ko, daan ko jël ba nga xamante ne bii macha allah amul benn werante. Mais nee na nag fi mu toll nii dafa jot mu dugg ci ponkal yi jëflanteeg ñoom. Moom Moustique loolu la wax, nee na bëgg na daal ñu jox ko ay ponkal, ndax macha allah def na combat yu bari, am ci ay victoire yu bari macha allah. Nee na li mu bëgg fi mu toll nii daal ñu jox ko ñi nga xamante ne bii mooy ñi ñu gën a ràññee ci làmb ji, mu gën a wone boppam, ndax nee na liy nelaw ci moom da koo bëgg a yee.
Dafa war a yeewu. Ka yeeli nelaw ci moom nag di Boucher. Boucher nag prend sa revanche sur Alaaji Mbay. Moom nag ginnaaw ba ko Alaaji Mbay daanee ay at ci ginnaaw, mu daal dellusiwaat wanewaat boppam bu baax a baax, jël revanche am, Mbaye Babacar.
Kamu daan di Alaaji Mbay, ba muy ñëw mi ngi ànd nag ki nga xamante ne bii mooy tête de film di Ama Baldé, moo ko gunge ñu def ambiance daanaka comme préparation combat bi yëpp. Ama Baldé ak Alaaji Mbay ñoo ko ànd ba ci répétition bàkk yeeg yëpp, Ama Baldé ak Alaaji Mbay ñoo ci ànd ba jouru làmb ji, Alaaji Mbay ak Ama Baldé ñoo ànd. Mais Ama Baldé xaw naa am mbetteel tuuti nag ci ki nga xamante ne bii moom mooy Alaaji Mbay, ndax Boucher dafa jël revanche am ci kaw Alaaji Mbay. Nekkoon combat bu neex nag, combat bu bëri woon coow, amoon ambiance, ndax ñoom ñaar Ay jaaykatu combat lan, macha Allah. Mën naa ne dimension journée bi fi mu toll, ñoom ñaar am nañ ci wàll. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci loolu, parce que promoteur li mu bëgg mooy su la joxee avance am, jox la xaalisam, nga jaayal ko événement.
Ayte waaye jaay nañ ko ba mu mat sëkk. Guy gi borom dinaa la këccëb, Alaaji Mbay borom dama lay laxastaani la fële. Ñoom nag damay naan félicitation à Boucher Ketchup, waaye encouragement bu baax a baax ki nga xam ne mooy Alaaji Mbay.
Découragé.
Ba léegi nag Eumeu Sène Boy Niang numéro 2, ah càppaacoli bi ak Ama Baldé, ñoom nag ka leen invité nag Ibrahima Diop ca journée ba, Mbaye Babacar.
Ñu tëgg combat bu neex moom Ibrahima Diop, combat ba nga xamante ne bii Pikine waa yooyu la ci invité. Mu mel ni affaire de pikinité la ko def quoi, parce que su invité ki nga xamante ne bii moom mooy Eumeu Sène, invité ki nga xamante ne bii mooy Ama Baldé ak Boy Niang, dafa jël baatu rek delloo ko ca ndaale.
Ca ndaaga
Loolu war a am incha Allah arène nationale.
diggante Garga 2 ak Mama Lamine.
Diggante Garga 2 ak Mama Lamine nekk combat espoir.
Ca noonu nag ki nga xam ne mooy kàddu gi Mbaye Babacar kam bëgg nag di Xaadim Njaay numéro 1.
Xaadim Ndiaye, Xaadim Gajaga.
Kàddu gi moo bëgg Xaadim Njaay numéro 1.
Ah, Xaadim Ndiaye numéro 1 la bëgg, wax nga dëgg, Xaadim Ndiaye numéro 1 la bëgg. Nee na na ko moo gën tëgg, na ko moo gën event tëgg. Mais nag li ma jaaxal, kàddu gi dañ fi waxoon jamono yi passé na bàyyi na làmb.
Bari lamb.
Ma gisaat ko temps yi passé muy entraîné ay entraînement yu doy waar. Entraînement mag la wala entraînement mi ngi noonu daal, ay entraînement yu doy waar ya nga xamante ne bii nee na moom bàyyiwul tey, bàyyiwul ëllëg. Te lii firndeel na ko, nee na ñu tëgg combat ak ki nga xamante ne bii mooy Xaadim Ndiaye numéro 2. Ah, ñaari kii la ñuy doon de moom.
Ñaari ancien gloire.
Waaw, ñaari ancien gloire, ñoom ñaar daal war nañoo mën a jëflante ndax ay naataango lañu.
Mbaye Babacar, est-ce que xam nga sa réewoo?
Kii moon kii lañ tudde woon le boucher de l'arène, muy Xaadim Ndiaye numéro 2.
Xaadim Njaay numéro 1.
Ku mës a dóor ku nekk dem nga ci ardo, mu fompal la sa gémmiñ wala sa bakkan wala sa bët. Kàddu gi moo doonoon borom di nga ñam. Waaw, ku mës a jàkkaarloo ku nekk ñamal na la, nga daan ko ak mu daan la, ñamal na la.
Lu mu lay ñamal? Lu mu lay ñamal?
Ay coup, ay gauche droite.
Ah, ay coup.
Ah, yow baal si ni nga mel sa jikko neexuma dara.
Mbaye Babacar, lu la yaa koy wax. Ay ca Xaadim Gadiaga lañ jëm. Xaadim Gadiaga nag ñu gën koo xam ca staffu Modou Lo, moom nag ñu ngi koy gis ci délégation Matar Ba, Mbaye Babacar.
Waaw, parce que Matar Ba xaritam la, te bi muy ñëw mi ngi sol grand boubou bu weex bu baax. Waaw, mi ngi noonu gunge xaritam, gunge doomu ndeyam, gunge ministre di Matar Ba nga xamante ne bi ñëwoon na foofu ci arène nationale. Kon daal Matar Ba mën nañu wax ne xaritu làmb la, nekkul xarit, waaw, nekkul xaritu Xaadim Gadiaga kese sax, mais xaritu làmb la.
Xaritu ñëpp la. Xaritu ñëpp la.
Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax tawféex yu yaatu moom Matar Ba, monsieur le ministre des sports.
Te mu jël si la nag wala mu seet si la wala nga seeti ko.
Waaw, wala mu recevoir ma. Monsieur le ministre, ñu ngi lay bégee. Gis nañ keroog la nga def ak association des sages. Franchement ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, mais keroog dafa def geste ba nga xamante ne bii man de ma part daf ma frappé.
Geste bu noble.
Waaw, parce que général Malika dafa bëre ba jël poids lourd bi. Bi mu koy defal remise bi, général Malika di ko jox loxo. Général nee na man bi ma koy jox loxo pour man nii la may defal. Mais général nee na dama koo def nii, mu tàllal ma sama loxo.
Ndeysaan.
Tàllal ma loxo ak samay loxo li muy taq yëpp, ak ku ne xam na ne mbër ak xejamaayam, mais dama koo def nii mu tàllal ma loxo, ma sama loxo ak loxoom ñu seere wante.
Ñuy tax lépp. Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu ne loolu impressionné na ma trop.
Daa wàccee boppam.
Même man mi nga xamante ne bii tamit bi ko général di wax sama kanam la, marqué na ma trop. Kon monsieur le ministre Matar Ba, yàlla na sa jàmm yàgg. Maa ngi xaar nag incha Allah nga recevoir ñu, man ak Ndeye Mbacke sama rakk ji.
Nga noonu yow soo demee boo waxee léegi journaliste yëppay baaxle. Ay ca ña baaxle nag te seen ànd yàgg lool te daal di rafet ba bëgg a dee mooy diggante Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi ak nga xamante ni mooy Ipo Ngari borom ayca ayca.
Di ànd bu yàgg ba nga xamante ne bii ñoom ñaar seen duo de choc la. Parce que ñoom ñaar bu ñu sekkee micro, làmb ju ñu nekk amateur yi dañuy kontaan ndax ambiance ba day bëri, te macha Allah li amateur yi bëgg dañ leen koy defal, muy père Ibou Ndiaye ñoxo baay ak ki nga xamante ne bii moom mooy Ipo Ngari le 15 passé ci journée Mo Gates Events bi. Macha Allah assuré nañ ambiance ba ba mu neex.
Xam nga lu ma neex ñoom, Mbaye Babacar?
Waaw.
Bu kii ne ayca ayca, kii ne ko kat ab jël la ku ñu dóor nga daaru yaa koy yegg.
Yaa xam sama yoon nekk ci.
Ayca loolu laay tàggatoo rek. Mbaye, looy tàggatoo balaa ñuy tëj?
Bala may tàggatoo nag, damay remercier sama mama, sama xarit, kooku di mama Seynabou Ndiaye, di yaayu Mansour Fall.
Ba wax dëgg yàlla démb mu yàkkal ma reer bu baax. Waaw, xam nga man nag ku ma defal lu baax ma wax ko. Macha allah, yaay booy, ñi ngi lay ñaanal fan wu gudd.
Amiin.
Bu ànd ak wér, suñ borom bàyyi la ci kanamu njaboot gi, nga fekkee njëriñu njaboot gi, nga toog ba Mansour Fall sama xarit bii di la yóbbu Màkka, ngay dem di ziyaara ji sangu sang yi, di dem di ñëwaat. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu nga xamante ne bii sonn nga ko ci kër gi rek, njaboot gi màgg ba aw la ba nga fàttee lépp, barke sangu sang yi, macha allah. Di dig daje incha allah mbokk internet yëpp suba ak jàmm ci beneen revue de l'arène.
Tegoon nag yow loxo koo koy meer.
Seynabou Ndiaye.
Mais Seynabou Ndiaye, macha allah. Leewtoo bu ñu añee añ bu neex, Seynabou Ndiaye, bu ñu jógee reportage dem këram mu tegal, dañuy lekk ba suur. Lu mu guddi guddi, li may wax nii dama koy seede, lu mu guddi guddi day yeewu tegal ñu lekk ba suur, mu toppatoo ñu mel ni comme si que ñun ñëpp la jur te kenn rek la jur ci ñun. Kon dañ koy ñaanal jàmm ak gudd fan bu baree bari bari. Yaayu mañ pro, yaayu Mansour Fall Ndiaye jaata sama kal bi dundal ba doyal. Waaye noonu laay def tàggatoo internet yi, jox leen dëgg daje ëllëg incha allah ci Leewtoo TV. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.